Gis naa ñuy wax naan Moustapha Diakhaté maamam saxaar gee ko fi indi. Déedéet, waaye guy day jur ab xetax. Moustapha Diakhaté kenn gënu ko maam, waaye am maam ju baax dafa taxut a baax. Kan mooy maami Moustapha Diakhaté? Maam Maaram. Maam Maaram moo am soxna Mbakke Awa Ñang, mu am Sëriñ Xaari Amar soxna Mbakke Jaxate, mu am maa Isa Nguy Jaxate, mu am Momar Kambel Jaxate, mu am Modou Gana Jaxate, muy bàyyu Moustapha Jaxate. Kon fu baax la bokk. Ñiy wax naan saxaar fi indi maamam, déedéet, moo bon bonu boppam, mais fu baax la bokk. Waaye moom yoonu murit wi lay bañ a dégg wala mu bañ cee teg bët, ndax ak bañ muritam moom la wone ci waxam ji mu wax ministre bi nga xamante ni dem na ba naan dafa bëgg a dox ci maayinu murit yi. Loolu mooy wax, xanaa mooy waxi dof. Ku xës falo ba pare, nekkoo campagne, nekkoo lan la def, nee nga daa il veut plaire aux murit, dafa bëgg neexal murit yi. Li mu sol moom lay neexale murit yi. Moom ba mu doon Hizbut Tarqiyyah léegi da nga koo mas a gis mu sol leneen lu dul lii. Kon Moustapha Diakhaté, Sénégalais yi ci boppam ñoom nga yàpp, ñiy sàmm sunu mbatit ñoom nga yàpp. Ndax su fekkente ni bëgg ngaa taxaw ni colu bitim réew la ñuy sol, waaye sunu colug aada ak cosaan gi nan ko bàyyi. Moustapha Diakhaté, république bi laa bëgg nga wax ma lan mooy mbubam. Yow sëñ, def naa ni Alioune la tudd, moom moo la neexul wala fi mu bokk moo la neexul ba tax nga ni bu mu sol mbubam mi day wone ak muritam. Waaye boo nga gàddaay génn Sénégal de, mbubb moomu dey bu dee moom nga bañ a gis, booy boo nga gàddaay génn Sénégal. Yow li tubaab yi toléré woon ci ak col, nu dem ba ni am moom nanu suñu bopp 64 at, nga taxaw ni wéyee président bu bees am na, xamul dara, naa ko jàngal nu ñuy gouverner, na def séminaire pour former ay ministre am, na wax ay ministre am nañuy solo nii. Conseil boobu ak ndëgg sërëx la. Yow tey boo sañoon conseil des ministres, président Bassirou Diomaye Faye jóg taxaw daal di ni le ministre, yow mi soloon col googu bi ngay def passation de service, na mujj tey bu ko solati. Loolu nga bëgg mu wax ko, du ko wax. Moom xam na li mu bëgg, xam na fi mu jëm. Kon conseil yooyu nga koy conseil, digal yooyu nga koy digal, ay ndëgg sërëx la rek. Bëggoon tey mu tere ni bu fi kenn solati mbubum Hizbut Tarqiyyah, bu fi kenn solati ab baylaat. Waaye loolu wax ju yàqu la. Lii daal laa la doon baaxe rek, xamal la ni la yow li nga nu bëgg a teg tubaab yi fi nga xam ne ñoonu notoon te nekk fi sax teguñu nu ko fi. Ndax bu mu ndaje masaana am, muy conseil général wala conseil colonial wala conseil privé, kenn ku ci nekk tubaab yi dañuy costume, ñii sol seeni grand boubou, ñii sol seeni manteau, ñii sol, ñii sol. Yow nag su fekkonte ni monsieur le ministre dafa sol ab grand boubou du la gêner, su fekkonte ni dafa sol ab jàllabi du la gêner, waaye bàyyi laat bii mu sol wala suñ son bu bii mu sol ak kaalaam gi ak marakisam yi, loolu moo lay metti. Waaye bu fekkente ni loolu booy boo nga gas ba mu xóot nga dugg ca suul sa bopp, ndax saa boo xëyee gis ko ko sol. Kon nag li ñuy wax ni Serigne Touba ba muy njëkkanteeg tubaab yi, tubaab yi dañoo njëkk ci jëmm ya, moom mu njëkk ca xol ya. Yaag ñi mel ni yow nga xamante ni ay tubaab yu ñuul ngeen, tubaab yi dañoo njëkk ci seeni jëmm, ngeen ñuul waaye doon ay tubaab yu ñuul ba ñi may wax loo xamante ni tubaab yi ñemewuñ ko wax. Serigne Touba moom dafa njëkk ca xol ya. Foo dem ci monde bi, fii ba Japon, Foo leen fekk seen col gi moom la ñuy sol Europe fu mu mën di doon. Kon soo ñëwee ba ci biir Sénégal ni nañu tere col gi, bu ko fi kenn solati, mbon ngo bon rek moo tax. Mbokk yi, lii daal laa ni woon munuma ko ñàkk indi, baaxe ko dof bii nga xamante ni bii day waxtu li tubaab yi wax délire, moom lay def. Mooy lan? Mooy ay noonam ñoo falu, bu sañoon tey duñu falu. Yàlla fal na leen, nguur moo koy joxe. Kon booy boo nga muñ te jéem a nungu dogalu sunu borom. Kon maa ngi jéggalu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.